Asalaamaaleykum mbokki internet yu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte ak kontante saa su ne di feggo ak yéen ci sunu ay jotaay yi nga xam ne dañuy génn hors des bureaux ngir nag waxtaan ak ñenn ci sunu ay célébrité. Xam ngeen ni jotaay bu ma toog rek jotaay bu am solo la, moo tax tey ma ñëw fii ba ci studio Subatel si nekk ci biir Cices Foire, daal di ñëw fekk fi nag koo xamante ni kenn dootu ko présenté sur la scène musicale sénégalaise. Ndaanaan la, toj na Sénégal, toj Mali, toj Afrique, ñëw toog. Des fois nag day am jikkoom, moom day jékki rek mel ni dañ koo dëddaleeg musique, mu toog ci rukkam, mais macha Allah, saa yu génnee son dafay nekk it. Kooku nag du kenn muy Soriba Kouyaté, borom Medina, borom Sénégal, borom Mali. Soriba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, siste Zeyna Bamba. Taalibe Serigne Touba bi.
Wallaay dëgg la.
Nit ku baax. Lu yàgg dëgg la. Jigéen ju am jom. Ku jàmbaare. Ku diiñ te gëm boppam.
Jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla jàmmal.
Amin.
Yàlla na la Serigne barke Serigne Saliou topp.
Amin.
Maa ngi nuyu sa caméraman bu ñaawul bi. Di nuyu waa Sénégal 7 bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu maa ngi ñaanal ñi ñu jiitu, rawatina suma yaay, yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla yërëm ñëpp ñi ñu jiitu, ñi nekk ci hôpital yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati.
Amin.
Ñi nekk ci prison yi, Yàlla génne leen ñu bañ fa dellu. Di ñaanal njiitu réew mi jàmm, di ñaan Sénégal jàmm. Képp ku nga xam ne amee nga nattu, yàlla na la ko sunu borom teggil. Fu waaye nekk, loo bëgg soxal, yàlla na la ko sunu borom defal ci barki Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Ñaanal sama nawle artiste yëpp jàmm ak salaam. Di nuyu suma soxna, di nuyu suma ay doom, di nuyu sumay papa, di nuyu samay goro. Di nuyu képp kuy yaayu Soriba rek, maa ngi lay béggee ak kuy béggee Soriba.
Macha Allah, Soriba Kouyaté bu ndee la léegi, moom nekkatul Soriba bu Medina ak Soriba Kouyaté bu ndee la. Macha Allah, soxnaam su baax soosu nga xam ne mu ngi ci wetam di la jàppale, ndax musique dafa laaj loolu. Alors fi ñuy tàmbalee waxtaan bi, déjà ñu ngi ci cadre ba spécial. Tey ñu ñëw fekk la fii ci studio Subatel Musique. Alors cadre bi nga gis nii, li nga gis ñu def ko Sénégal nii, ban jàngat nga ci am?
Waaw, mooy li ma yàgg wax rek. Dem naa fu ne, Yàlla def na boo nekkee ci art di def musique, jumtuwaay yi ngay soxla pour mën a exercer, ama di nga ko wuti. Di nga dem fu nekk pour wuti ko. Waaye bi ma duggee fii, wax dëgg fa Yàlla, li fi étranger wax, man moom laa wax. Parce que gis naa ay artistes yu mag renommée internationale yu fi dugg. Mais dañ ne waaw. Xam nga, Afrique de l'Ouest amul studio bu mel nii. Ci matériel, ci logiciel, technologie. Et vraiment chapeau à Matar Subatel, parce que ñun la ko defal. Te li ci gën a neex mooy que képp kuy artiste rek am nga droit ñëw enregistrer gratuitement. Te boo sàgganee sax mu fayal la sa ay musicien.
Waaw, defal la.
Loolu waaw, loolu c'est pas donné à tout le monde. Vraiment, et que ñu koy ñaanal gudd fan. Di ñaan Yàlla am ñeneen ak ñeneen ñu mel ni moom. Xam nga, di jàppale jeunesse bi, képp ku nekk ci musique am ci yaakaar rek. Bu leen Yàlla boolee mu lay jàppale te Yàlla tax. Loolu c'est important. Waaye studio bi moom, waaw, studio de rêve la quoi pour man.
Macha Allah, am na solo Soriba. Alors déjà je pense que ni jotaay yi ni mel sax bariwul ci Soriba, parce que artiste la boo xamante ni toujours dafay sàmm image am, mu ngi veillé ci li nga xam ne moom mooy style vestimentaire am ak léppam. Mu mel ni Soriba, saa yoo gëjee même ci scène musicale, toujours da ngay ñëw ak doole, parce que son yi ngay génne yëpp dafa hit. Alors sa ñaari son yi nga mujjee génne déjà mu def hit ci Sénégal, xale yi TikTok ko, Snap ko. Lan ngay inspiré wu pour def ay son yi di mel?
Waaw, sant Yàlla, parce que nit ku ne am na loola Yàlla may. Muy xel di xalaat. Waaye Yàlla daf ma may ma mën a créer quoi. Waaw, harmoniquement, man techniquement je bosse tout le temps. Mais Yàlla may na ma daal, saa yu ma bëggee, su ma nee, su ma neexee tey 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 ma def it.
Nii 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 nii.
Waaw, billaay. Su ma bëggee def it, damay def it.
Il paraît que defar nga ay son yu bari yoo xamante ni ëpp na des centaines yoo denc.
Waaw, defar naa ko. Mais loo gis par moment la quoi. Parce que mun way neex na. Waaye xam li Sénégal yi bëgg ak nit ñi fu ñuy toll Instant bi ñu toll, lan mooy actualité bi, lan moo nekk seen bopp, lan nga leen di indil ñu accueillir ko, lan lañ soxlawul, lan mooy dindi seen stress. Loolu boo ko mënul lire ci public bi, pour man, pour nga def it day metti quoi. Waaw, foofu laay lire pour xam lan la instant bi nii. Mun naa am morceau bu dàq, morceau bu gën a neex, mais instant bi nii bu ma ko génnee, nit ñi dinañ ça va, mais li ñuy gën a soxla dee la. Waaw, ci moment bi ñuy toll quoi. État d'esprit bi nit ñi de di yore. Ci loolu laay jouer pour mën a def samay hit.
Alors sa musique ngay gën a inspiré wu ci kora, di def say instrument, mu nekk style bu particulier, mu nekk style boo xamante ni tey yóbbu na ay artistes yu bari au niveau international. Tey kora bi dañu gis ni dafa de plus en plus gars yi sawaruñ ci. Lan moo tax Soriba décidé moom ne moom kora rek lay jël def ko ci fond musical am ngir mën a yee li nga xam ne moo ne ci xolu sénégalais yi?
Waaw, parce que boo xoolee musique mandeng mooy musique originale. Parce que musique mandeng boo ko waxee, ñu bëri seen xel day dem ci Mali, Guinée. Non, non, Sénégal ci la bokk. Parce que ñun Tamba lañ jógee. Tamba Sénégal la. Donc musique mandeng musique universelle la. Comprendre nga, kenn moomu ko. Léegi dafa nekk originalité boo xam ni xalam mi ngi ci, sabar mi ngi ci, kora mi ngi ci, lépp a ngi ci. Donc tey ma juddu dans une famille griot mandeng qui pratiquait la kora depuis la nuit des temps. Juddu ci, yaru ci, màgg ci, jàng ko, xam ko. Xam nga, xam ni seen musique dafa am âme, kora dafa am âme. Xam nga, daf lay dundal, dafa am ndeysaan, dafa am harmonie, comprendre nga. Donc tey damay toog di doon déglu Youssou Ndour, su ma dëppee ay morceaux damay gis ne ay morceau kora mandeng la jël dëpp ko mbalax. Te donc loolu mooy indi différence bi, mooy indi diversité bi, mooy indi couleur yi, xam nga. Moo tax tout le temps parfois bu may def mbalax damay jël morceau kora ma dëpp ko, bu ma dëppee def mbalax da ngay gis ni man tout le temps Soriba day indi leneen ci musique bi. Léegi nag Sénégal dañ ko jël parce que moment boobu daf leen di fekk ñoom envie découvrir leneen quoi. Voilà, moo loolu mooy def différence bi.
Alors ñu bari sax comme sénégalais yu bari, et puis man bokk naa ci avis boobee, dañuy wax ne Soriba daanaka spectacle la gën a mën que sax dugg studio, génne clip, def ay yëf, def ay affaire am. Ñu gis ne nag depuis un moment gis ñu benn spectacle Soriba def ko. Soriba demagul Grand Théâtre bu ma juumul, Soriba dematul CICES. Soirée yi nga xam ne moom la artistes yi nga xam ne sa génération ci lañ bokk di tëgg, Soriba du ko tëgg. Lan moo waral lool? Lu tax nga décider nekk sa recours, des fois nga génn def sa benn cachet, ñu fay la, nga dem toogaat sa kër? Lan moo waral dëxëñu bi ci sa li nga xam ne mooy sa art?
Waaw, parfois dafa am loo xam ne du challenge. Ba am loo xam ne da nga koy def, da nga ci perte ci muy ëpp que li nga ciy am.
Financièrement wala professionnellement?
Ñaar yëpp. Waaw, parce que man mënuma way. Tojuma fenn. Defuma dara.
Jàmbaar.
Kenn xamuma, mais man mënuma consacrer sama vie ci musique pendant des années, def ko muy métier. Yoruma beneen métier, moom laa am. Xam nga temps bi ma ci def, donte xale la. Mais Zeyna, ma bëgg woyal la, fay la ba pare, woyal la ba pare, fay la.
Ah, loolu nu mu mën a demee?
Parce que dafi bëri. Xam nga, da ngay def soirée, les gens t'appellent, may ma entrée. Te xamuñ ni da ngay liggéey. Ci bos. May ma entrée. Léegi nga war a am obligation may entrée parce que da nga bëgg wan public bi ne man damay feesal soirée wala damay concurrence ak diw.
Nit ki ñëw.
Wala damay concurrence ak diw. Te man wax dëgg Yàlla, concurrence moom, xanaa ma xeex ak ma fekk sama doomu réew di xeex feneen, ma jàppale ko. Waaye xeex ak ki nekk fii, su ma la jàppee lu nga avancé, man bu ma leeree ni li nekk ci man, bu ma la ko joxee nga réussir dimbali ay nit, billaahi ma jox la ko, man ma toog.
Te souvent dañ naan artistes yi duñu partager, surtout artistes sénégalais yi.
Man laa wax. Man noonu la ma Yàlla bindee, même bu dul musique. Su ma leeree ni lii yow yaa ma ëpp chance pour réussir ci, billaahi dama lay dolli nga réussir. Boo ma gëstoo baax na, boo ma gis, mais l'essentiel boo réussir au moins di nga dimbali ñoo xam ni Waaw, Yàlla rek xam na li ma ci participer.
Ñu ngi sa ginnaaw.
Yàlla dina ma ko fay. Dina ma fay suma xol. Xam nga, mais tey musique dafa toll foo xam ni pour man yàqu na yàqu goo xam ni, ah, jaxasoo na jaxasoo boo xam ni dafa laaj dal, dafa laaj nga nekk ci sa rukk. Ah, te Yàlla daf ma bind mu nekk benn façon doomu aadama boo xam ni munuma tricher. Du ma hypocrite. Moo tax jéena man du ma am àndandoo, wutuma ay xarit. Parce que musique da nga soxla parfois ñu lay dar, ñi lay dar ñii dañ la bëgg wala dafa am ñu la toppee. Ñii bëgg la bëgg bu sincère. Waaye ñi nga xam ne bëgguñu la sax, yow da nga war a hypocrite pour ñoom. Da nga war a maslaa ak ñoom. Pour que foo dem ñu topp la. Wala buy soirée ñu ñëw.
Ñu ñëw feesal ko.
Mais loolu.
Kon bari na ñuy ànd ak ay artistes ni artiste ba leer na ko nit ñi bëgguñu leen. Te ñu ngi ànd ak ñoom.
Ñoom ñaar ñëpp intérêt la ñuy àndee, mais loolu nag suñu diine da ko dàq. Te parfois loolu neex na trop. Foo génne nit ñi dar la, tu es accompagné, booy ñoom ñëpp ñu ñëw di la xeexal ci internet bi. Te yow mu leer na ni ñoom li ngay dund ak ñoom intérêt la. Comprendre nga? Après sa digganteeg sunu borom am na la ci diine wax. Mooy dund lu dëgguwul. Mënuma ko. Moo tax ma isolé wu dem gérer suma rukk, gérer suma famille. Teewul di def suma musique normale, ah, et que bu ma waree génnee pour samay soppee dinaa génnee. Bu ma waree tëgg dinaa tëgg. Bu ma waree tukki dem tourner dinaa dem tourner. Mais teewul dinaa ñëw toog ak dugguma ci problème mu kenn. Ama concurrence ma kenn, Clan ma kenn.
Clan woo ak kenn. Bokkoo fi, bokkoo fee.
Jéemuma ne fi, jéemuma fee ne. Jéemuma xew, jéemuma xëccoo. Li ma bëgg daal mooy Yàlla na ñëpp am jàmm. Man bu ma dul am jàmm sax, maa ngi ñaanal ñëpp am jàmm.
Macha Allah.
Bu ma dul réussir sax ci musique bi, maa ngi ñaanal ñëpp ñu réussir. Waaw, parce que du nit ñi ñoo ma teree réussir. Yàlla rek mooy xam fi réussite nit nekk. Waaye mais Zeyna na ñëpp am jàmm, man loolu rek laay souhaité.
D'accord, su ma la déggee, dafa mel ni da nga bëgg a wax ni ñu bari ñu ngi tëgg soirée, perte lañ ci am. Soirée yi ngay gis ñu tëgg ko mu xew léegi, lundi kii tëgg fii, mercredi kii moome, samedi, dimanche kële moome, ñu bari ñu ngi koy tëgg mais gañewuñ ci financièrement. Loolu nga bëgg a junj.
Waa, xam nga, dama lay bàyyi nga defal sa bopp jugement. Jugement bi lay bàyyi nga defal sa bopp mooy da ngay dugg TikTok nga xool regarde les vidéos. Da ngay gis artiste bu si def soirée, doo dégg mukk ñu ne ñëpp statut ne: "Ay, xool leen kii li muy way. Xoolal technique bi mu woyee fii, xoolal musique bi ni mu woyee, xool leen musicien bi lu mu joué fii." Déedéet, xam nga yenn vidéo ngay gis. Kii moom fii, xool leen ni mu feesalee fii.
Ak la gaaruwaale de diw à diw.
C'est ça que tu vois. Te di nga tëgg mu fees, mais génn wàll bii yëpp ay entrée yooyu maye la.
Danga ko maye.
Da ngay obligé artiste bi sax sa yenn fans yi yaa leen fayal joxaat paas ñu ñibbi.
Ñu ñibbi, loolu metti na de.
Comprendre nga?
Et puis sa cachet musicien yi kon fu mu
Léegi nag après musiciens yi ne sa ginnaaw yor njaboot, nga war a leen fay. Moo tax gis nga musiciens yu bëri toog nañ Europe parce que fayee ko wuñu artiste duñ leen fay. Te ñoom dañuy gis soirée fees. Soirée bi jeex, duñu gis xaalis, ñu jàpp ne artiste bi mais soxor.
Encaissé na.
Wala encaissé te déedéet. Parfois leen artiste bi jox sax li muy am liñ koy may ci kaw scène bi la, ndax tey boo mayee entrée pour ñu ñuy baal si la, mais borom boîte bi day jël pourcentage am. Entrée yooyu yaa koy fay. Donc li la nit ñi di may après loolu nga war a mën a jël tas ko musiciens yi. Après yow boo demee looy jox sa njaboot? Moo tax man bu may tëgg, même bu dee 10 personnes wala 20 yu dagg seen ticket, mu lee ma ñii seen sama musique bu bon bii ñoo tax sax ñu ñëw ma jar musique bi jaral leen, man je suis content. Waaw, man foo laa ko. Moo tax parfois du ma gis may jouer régulièrement. Xam nga lu bëri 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 damay faral di créer événement. Bu ko defee après voilà ne ci musique bi mu war a ne, mais fexe bu tout le temps su may génnee dara rek pour sénégalais yi duñ ko gis ne accam. Waaw, dañ koy Dafay nekk it, dafay nekk loo xam ni sénégalais yi buñ ko dégloo duñ ma xeeb wala Duñ ma critiquer quoi.
Toujours dafay nekk it.
Dinañ xam ni jël naa sama temps liggéeyal leen ko.
C'est important. Da nga wax léegi ni musique bi dafa am léegi clan, te Soriba bokkul ci benn clan. Alors dañu gis ni lu ñu bari sax avis boobu la ñu partagé, ba ñenn sax ci ay journalistes people dañu bàyyi people bi, dañ ne léegi musique bi dañ ko diviser en deux wala trois: ñii ca Youssou Ndour la ñu far, ñii ca Sidi Diop la ñu far, ñii ca Wally la ñu far. Te ñu dem ci à un moment boo xamante ni au niveau international, artistes yi dañuy mayante doole pour ñuy def li nga xam ne moom moo di production musicale, ñu ku nekk di ñuy stream sa musique pour nga am xaalis. Sénégal, fan la ñu war a toll ci musique? Souvent dañ naan spectacle yu mag yi duñ fa gis artistes sénégalais yi, te artiste nigérien yeeg malien yeeg ñooñ ñu ngay dem dafa toj. Lan moo waral loolu, clan bi nga xam ne moo am ci musique bi, te Soriba nekk na bokkul ci benn clan?
Waaw. Gis nit ku nekk rek, pour man sa magum bopp nga. Te boo toogee da nga war a def synthèse ci sa life, nga xool yow ban façon nit nga ak lan la doomu aadama jaral, parce que Yàlla li mu sàkk yëpp, doomu aadama la ci gën a bëgg. Kon koo gis, jàppal ni moo la gën.
Évidemment.
Waaw, et affaire clan, li xew war na yee doomu aadama yu bari, ndax man nit du tax ma saaga nit. Man du ma fekk ñaari nit ñu jotee, kenn ki donte sama xarit la, mais lu mu nekk nekk sama xarit du tax ma saaga keneen ki wala ma koy dénigrer. Du ma ko def, parce que àdduna dafa gudd tànk. Bu ma ko saagaa, xaw ma sax luñ jotee wala mosuñ jotee ñoom ñaar, suba fi ñuy àndee di nekk seen juboo doo ko fekkee. Après yow yaa ci ruus. Kon li xew war na yee ñu bari. Nit ñi dañu xam ni musique bi ñoom ñoo ñu war a fay. Ñun du nekk lu ñun ñoo leen war a tànnal fi ñu war a dem wala ki ñu war a déglu, parce que ñoom ñoo ñu may clic ci internet mu ñuy fay. Xam nga, ñu ci bëri ñooy dagg seen billet dem sa soirée, ñoo lay partager ci internet bi. Kon public bi ñoom ñooy patron yi. Donc artiste, liñ ko xamee mooy fekk lu nar a ñaaw mu defar ko. Dëkk ak dëkk di guerre, ñu way way def compil.
Apaiser xol yi.
Apaiser xol yi. Donc ñoom waruñu nekk di ñu xeexal xeex xeex yoo xam ni on est ñun ñëpp Sénégal lañ nekk. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. La preuve en est que boo gisee Sidi ak Waly ñu toog lëngante, kottante, mais am na ñi jamante woon paaka wala ñu saagante woon seen yaay yi wala famille boo xam ne tas na ci loolu. Tey ruusuñu. Kon artistes yi, kii baali Sidi nay baali Waly, nay baali Tarba, nay baali ñeneen ak ñeneen.
May leen doole. Momo Dieng.
Momo Dieng. Yaa ngi dégg, artistes yëpp a ngi fi. Ba ci gën a tuuti. Ñiy baali Waly dañuy baali ñeneen ñi, ñiy baali ñeneen ñi di baali ñeneen ñi. Ñu doolente seen biir, ànd comme nii rek, événement bu mag amee, ñu àndandoo ñun ñëpp dem dooleel ki koy def, jëli ndam li pour Sénégal la. Waaye man diw laa àndal, mooy suma waykat, mais yow ki ngay saaga, ki ngay xas, ki ngay dénigrer, sa mbokku sénégalais la. Te boo leen seetee yéen ñaar ba ci biir, am ngeen loo leen bokk. Zeyna, man kenn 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 jaraluma ñaaw ak nit.
Évidemment.
Du benn doomu aadama nag. Te nit sax bu ñu xuloo ma njëkk la baalu ak. Même boo ma tooñee mun naa la jéggalu. Billaay, ndax àdduna jeex na ba pare.
Waaw, évidemment, mu nekk lu am solo. Dinaa ñëw sax ci li ma gis sànq, ñu waxtaanee ko, parce que comme ni ma ko waxee rek, internautes yi, Soriba saa yu génnee dafay def it, macha Allah. Génn na son bu doy waar nag, ba def ko clip bu doy waar nag. Xam naa ne bu génnee Mame Makhtar Jamra dina ci am wàll. Alors ay couleur daal nga def say couleur. Loolu moom dinañ ko commenter ci kanam, incha Allahu rabbi. Fi may ñëwee ñu def transition foofu mooy jotaayu Sidi Diop ak Wally Seck. Après nga gis Sidi Diop seeti Pape Diouf, Sidi Diop seeti Youssou Ndour, nga gis Njàpp Omaro, ñoom ñëpp ñëw délégué Amar, mu nekk une réconciliation musicale sax la ñuy wax, parce que musique bi dafa disloqué woon. Alors loolu yëpp lu ko waral mooy Zénith bi war a am le 29 juin, ànd koog Sidi ak label Subatel. Jàpp nga ni Sidi Diop capable na ou sax label bi ko accompagner capable nañ feesal Zénith, ndax saal bu mag la, ndax ñëpp ñu ngi wax ni fees gaag dina feesam du fees, loolu la nit ñi di débattre jamono ji, en tant qu'artiste?
Waaw.
Tout d'abord mooy saluer comme li wax sànq rek. Image yi ñuy gis ci internet bi. Et que lu rafet la. Parce que lu rafet moo gën lu ñaaw. Jàmm moom moo gën ay.
Évidemment.
Waaye Yàlla nekk luy sax te lu ñu yéex a def la. Te pour man waruñu xaar sax événement am pour boole ñu. Comme li ñuy wax Sénégal, dëj mooy boole nit ñi. Wala ay ngénte. Waruñu xaar événement am pour boole ñu. War nañ mën di demlante, di déggalante tout le temps. Te xam ni wërsëg moom kenn yorulu ko kenn, seede Yàlla. Zénith nag bi ko Wally di def, fi Sidi tolloon la toll. Def ko. Et bi mu ko Wally di def, benn nit moo gis ni war na mën a def Zénith, mu yóbbu ko Zénith. Te fekk mi ngi toll fi Sidi toll. Tey. Waaw, kon même personne bu jëlee Sidi ne da koy yóbbu Zénith, gàcce ngalaama. Même personne moo yóbbu Viviane, même personne moo yóbbu Baaba Maal.
Kon su ma la déggee,
même personne moo yóbbu Pape Diouf.
Matar Diop Subatel moo yóbbu woon Wally Zénith.
Moo ko yóbbu Zénith.
Moo yóbbu Pape Diouf.
Pape Diouf. Viviane.
Ah, kon miin na, mu nga dem fu mu miin.
Waaw, mi ngi dem fu mu miin. Donc te da ngay xool pendant des années, crème musicale bi am à 80 % c'est Matar. Parce que Matar, bu Sénégalais yi fàtte ni fi Wally tollu tey, joué na ci lu bëri.
Ah bon?
Sidi moom kenn du ci wax. Waaw, mais bien sûr.
Kon nit ñi liñ doon wax noonu yëpp.
Non, dara amul seen diggante. Ñoom ñaar dañu bëggante.
Kon suñu comprendre Matar ni mu nekk di def Pape Diouf, Sidi, noonu la defoon Wally.
Noonu la Waaw, parce que bi mu koy defal Zénith, jàppale na ko.
ba mu yegg si fi mu yegg.
Xam nga, première salle, grande salle bu mag bu Wally def à Paris, muy Zénith, Matar moo ko def. Il a beaucoup apporté. Comme yenn tant d'autres artistes. Xam nga, tey Viviane, Baba Maal, Papa Diouf, Sidi Diop tey. Mi nga xam ni sunu rakk la. Xam nga, tey il a beaucoup fait ci album bi. Il a Waaw, je l'ai écouté.
Déglu nga album bi?
Dégluloo na ma album bi, dama jooy.
Ndeysaan.
Parce que dama am surprise. Parce que waaw, Matar a trop fait.
Ndeysaan.
Dama du ma ne beaucoup, mais trop. Yenn yi sax dafa excessif. Xam nga, rien que pour que jàppale ko à ce que mu toll fi nga xam ni. Xam nga, ëllëg Sénégalais yi dinañ ne ngàcce ngalaama. Sak la ci ñun.
Dëgg la.
Waaw, loolu lu may rafetlu la. Vraiment, parce que man du ma waxal nit lu nekkul ci moom.
Waaw, ah, mosuma ko xamee nag.
Waaw, sekkuñu ay yooyu, parce que man du ma kuy waxal nit jikko bu nekkul ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais vraiment bi ma dégloo album bi, dama ne man en tant que waykat xam naa ne album bu mel nii gëj na fi am.
Ah.
Waaw, musicalement waaw, musicalement.
Waaw, lan nga dégg? Ban style musique nga dégg?
Lépp.
Nañ jëw Matar daal, dégguñu tey.
Waaw, y a tout dedans.
seetaan interview
Y a tout dedans.
Style bu bees.
Xam nga, album la boo xam ni tu retrouves, da ngay retrouver lépp ci biir.
Ah, d'accord.
Parce que Matar même a chanté.
Rajo.
Waaw, parce que album bi Album bi yu ci bëri Matar moo ko bind, moo ko way, Sidi ñëw interprète.
Loolu exclusivité la.
Nga gis ni Matar jëlee na ay kàngam fu sori sax. Ñëw ñu apporter seen touche ci no album la boo xam ne vraiment Sama man daane ma ci musique yombul.
Album bu international.
Mais musicalement, wax ñëwaguma ci parole yi, mais musicalement c'est un album calé, album bu fi gëj a am.
Ndaanaan nga nag.
Maanaam dinañ jëliwaat ñi découragé woon ci musique, ñu daan déglu musique, sunu yaay yi, sunu papa yi, les mélomanes, ñoom ñëpp ñoom lañ jëliwaat quoi.
Waaw, les mélomanes.
Xam nga, album bu génnee ñoom ñëpp dinañ ñëwaat ci musique, incha Allah.
Alors Soriba nekk koo xamante ni daanaka lu ñu koy jàngal ci musique du bari. Donc su amee appréciation boobu ci album bi, kon sénégalais war nañu mën a xaar lu doy waar ci album Sidi Diop.
Baal ma, première dame buy woote Première dame buy woote, foog ñu jël ko.
Kan nee la?
Waaw, allo.
Waaw, boo paree ñu wax ci moom.
Yee madame.
Ah.
Ça va?
Maa ngi biir émission kay.
Doo ko def Haut-parleur ma dégg.
Pour la ma koy def haut-parleur, def ma ko haut-parleur te waaw, wax na, ok.
Ndella Ngok, première dame.
Première dame.
Lan ngay wax ci moom? Xam naa ni ku la jàppale la. Sénégalais yi ñi la xam jege xam nañ ni ku la jàppale la, ku la taxawu la, malgré amoon na ay moments difficile comme couple yëpp, mais gis nañ toujours mbëggeel dafa nekk lu doy waar, ça finit toujours par boole nit ñi, surtout nag bu nekkee lu sincère. Ñaari mots yooyu caractériser Ndella.
Waaw, moom c'est ma fille.
Ndeysaan.
Sama doom la. Sama xarit la.
Ndeysaan.
Xale bu baax la. Koo xam ni démb dañu tëdd, ma posé ko benn question.
Yan heure la woon?
Ay 4 heures du matin.
Ay 4 heures du matin ngay posé question daal.
Non, ma posé ko benn question, ma ne ko: jigéen bi xëy ñafe, tabax këram, yor otoom, namul dara, ak jigéen bi nga xam ni dafa toog, mu am copain de gauche à droite, ñu koy may oto, may ko kër, ak jigéen bi nga xam ni mi ngi ci néegu sëyam, waaye jëkkëram moo ko may kër, jënd oto jox ko, lépp jëkkëram moo ko defal. Ma ne ko ñoom ñett kan moo gën a nekk jàmbaar?
Ndeysaan.
Li ma gën a neex mooy ni ma ki toog ci néegu sëyam, jëkkëram defal ko lépp. Ma ne ko waaw, jigéen bi nga xam ni moom moo liggéey amal boppam lépp nag? Mu ne ma jàmbaar la. Waaye Yàlla ki mu gërëm mooy, mu ne ma jigéen bi liggéey ci biir këram ba jëkkëram reconnaître ko,
Di ko teral.
Di ko teral. Mu ne kooku dafa am ngërëmal jëkkëram ba pare am ngërëmal Yàlla sunu borom, kon kooku la Yàlla considéré ni mooy jàmbaar.
Macha Allah.
Donte kële jàmbaar la, mais sëy ba am sa ngërëmal jëkkër bu mu reconnaître ko, ci laa xam ne moom dimension bi mu nekk ak la plupart fi ñu nekk, c'est diamétralement opposé. Parce que dox nañ nag, gis nañ lu nekk. Mais j'ai eu la chance de l'avoir dans ma vie et que mu nekk support boo mu nekk sama support bu positif. Waaw, y a des hauts et des bas, mais xale bu jàmbaare la, ku nangoo muñ, ku bokk fu baax la, et que sama xarit la, c'est ça l'importance. Li gën ëpp importance mooy c'est mon ami, waaw.
À un moment donné toog nga dégg benn Zeyna wala benn dara wax ci sa digganteeg Ndella lu neexul. Alors moment yooyu nan nga ko doon dundee yow en tant que Soriba, koo xamante ni sëy dox na sa diggante nit, même bu fekkee y a des soucis de problème yu fa am?
Day am tout le temps. Parce que jigéen la comme jigéen ñëpp. Léegi-léegi mu am yoo xam ni dina ko bett. Te lu la bett mën la, parce que nit ku ne am nga défaut ah. Man am naa défaut, keneen ak keneen. Mais comme léegi dañu màgg, ay mag lañu, donc bu ko dara bettee rek, il faut que ma gérer ko. Man maa ko mën a kanaa, parce que dama jàpp ni c'est ma fille. Te jigéen la, jigéen dafa parfois dafay faible. Donc il faut que ma gérer ko. Il faut que ma canaliser ko. Il faut que man ma wàcc. Bañ a xool moom ni muy ñëwee rek. Il faut que ma accueillir ko. Ma dalal ko, xam nga, ba faire attendre loo ko raison. Comprendre nga, après day comprendre, nit la ko xam day capter. Day comprendre, après ñu jàll ci leneen, parce que da ngay dem ba xam ni àdduna ak loolu ñoo yem. Ndénkaane la. Sunu borom moomu ko dénk.
Macha Allah.
Kon man maa war a muñ. Dama war a muñ.
Gérer ko.
Dama ko war a gérer. Moom it léeg-léeg ma toll ci situation yoo xam ni man xam naa ne damay nakaree nekkal.
Génn say jikko daal, def say jikko.
Parfois damay toll ci benn, parce que borom kër dafa metti. Muy toll ci benn situation boo xam ni damay nakaree nekkal, damay gis da koy gérer ba fu ba sës. Comprendre nga? Te pour man loolu mooy complice, complément bi quoi. Voilà, mais
Dégg naa fu mu toll nii moom nee nga beneen jabar doo ko takk.
Waxuma ko de, wax dëgg Yàlla.
Baax na, kër gi dina naqari de.
Loolu non.
Ay yow tamit doo wax loolu fii ñëpp dina seetaan.
Loolu moom waxuma ko.
Soriba, waxoo moon yow Ndella rek doo takk benn jabar?
Dama ne.
Waxuma ko woon.
Dama ne.
Wala loolu waxi suuf la.
Sama doom la, moom laa bëgg. Sama xarit la. Sama tout la. Moom rek seul. Moom kase.
Képp dong.
Li may ñaan Yàlla mooy Yàlla bu ma Yàlla joxaat doom. Man loolu laa bëgg, sama souhait mooy bëgguma amaat doom bu bokkul ak Aram yaay.
Ndeysaan.
Mais lii ñëw suba xaw ma ko, Yàlla moo ko xam.
Ndeysaan. Dëgg la.
Yàlla rek ko xam. Dañuy sabab rek.
Mais am nga souhait.
Waaw, mais sama souhait daal mooy bëgguma bokk ak Bëgguma juraat doom bu bokkul yaay.
Moom rek képp doomu sël. Macha Allah.
Waaw, loolu moom sama souhait la.
Am na solo. Waaw.
Mais li Yàlla di dogal ëllëg moom Yàlla di dogal ëllëg moom ndee la di Yàlla di dogal ëllëg.
Ak a jonge.
Yàlla waxuma dara nag.
Baab nii nag.
Zeyna, ah non, moom yow moo ko gën a yàkkamti. Tout le temps mu ne ma doo mu wutal rakk.
Waaw, day wax rek. Boo ko tëlee rek nga xam lépp dëgg la. Mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Ñu leen di ñaanal Yàlla barkeel seen sëy, Njaboot yokk ci, macha Allah, ba ma ci am turandoo nga tuddee ma doom boo xamante ne Zeyna Alors dañuy dem ci collaboration musicale.
Amiin. Waaw, loolu moom war na mën a nekk.
Ñu gis nañ fi nga nekkoon nga ci ay label, amoon nga ñoo collaboré woon, même bu fekkee sax c'était pas officiellement, da nga doon ànd ak ñoom di leen jàppale. Sénégalais bari dañuy laaj lan la Soriba di xaar pour ñëw biir Subatel Musique. Mu ngi ci yoon bi, Matar mu ngi koy dox, yaa ngi koy dox, wala da nga préféré liggéey ak moom ci côté freelance, liggéey ak moom entre mag ak frère? Lan nga ci bëgg?
Waaw. Doon naa ànd ak benn label. Doo d'ailleurs mosuma woon nekk ci label. C'était la première fois que ñu boole ma woon ak nit. Ma doon ànd ak moom te Yàlla rek tax. Wax dëgg fa Yàlla, dara ñaawul nag.
Macha Allah.
Ama et que ñu jàppale label boobu, tu étais là, toi. Ñu jàppale ko, li but bi mooy que mu am tur. Label bi am tur. Et que waax te xale yi mën fa dem.
Mu yegg.
Xam nga, ñu jàppale leen, c'était ça le but. Moo tax ñu yoroon communication bi di ci jàpp. Xam nga, yenn clip yi sax maa ko financé sama bopp, dugal ko seen compte. Am parce que c'était en tant que frère quoi. Et mais bon, tey ñu gis ni dem na ba taxaw, donc dañu war a jël suñu yoon, ñu jël suñu yoon. Loolu la. Matar, c'est cas spécial la, waaw.
Maa nekkul cas Covid rek.
Non, du cas Covid, mais cas spécial la parce que Matar, c'est mënu ma ko, je sais pas la décrire.
Kon baax na.
En fait, c'est ça.
Ndeysaan.
Waaw, parce que je dirais que tey si j'étais président, moom laay def ministre de la culture, te xam ni dina Ñëpp dina tëddee njaaxanaay.
Mate na ko. Ndeysaan.
Parce que la plupart ñi mu collaboreel, ñi mu liggéeyal ci label bi, mosuñu fi am contrat, non.
Da ci doon jàpp nii rek.
Matar dañuy waxtaan. C'est quelqu'un boo xam ne dafay waxtaan ak man. Et que xeebul suma expérience. Dina ma laaj, xam nga, et que bon, xolam. Ku ko jàpp rek, xolam nga ko jàppee. Voilà, donc c'est un frère, mag la boo xam ni. Et puis sam papa dafa am estime ci moom. Sam baay bi ma jur. Man rek la am ci doom. Am estime ci Matar et que moo ma gën a boole ak Matar. Que voilà, dénkaan dafa fort. Waaw, mu nekk nit koo xam ni depuis loolu wàccu ci dara. Xam nga, sekkuñu xaalis maak moom. Matar, xaalis doxul sama diggante ak moom. Musu ci dox.
Kóllëre la.
Te du ci mus a dox nag. Waaw, mais dafa am ci yi mu ma jëlee. Et que dafa am ci man benn taxawaay boo xam ni yombul nit taxaw la ci loolu. Et que mu bëgg sama njaboot. Xam nga, nit bu bëggee sa njaboot, bëgg na la. Yàlla def ñuy liggéey ci yeneen projet yoo xam ni c'est pas ay affaire label, ay affaire concert.
Dama ci jox exclusivité.
Dafa Non, dafa am ci yeneen projet yoo xam ni Matar, da ngeen yaakaar ni Matar fi mu gën a mënee mooy international. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci projet international yoo xam ne ay projet yu mag yoo xam ni. Et que du man rek ah.
Donc kon Sénégalais mën nañ yaakaar wala les mélomanes un jour mu am benn collaboration officielle bu am sa diggante yow ak Subatel Musique.
Envisager na ci. Non, man maa ngi Subatel.
Yaa ngi
Xam nga, maa ngi Subatel mooy Matar bi nga xam ni moom Subatel. On bosse ensemble.
Parfait.
On bosse ensemble.
Kon ñu ngi lay xaar ci album bu bees bi.
Léppi Soriba moo ko
Sidi Diop ak programme bu bees bi Zénith.
Non, album Soriba, album Sidi Diop. Xoolal maanaam Soriba bi, album Sidi Diop. Lépp luñ ci waroon def, def nañ ko ci.
Am ngeen ci morceau boo leen bokk yéen ñaar?
Non. Déedéet.
Loolu dina neex de. Yaa ak Sidi Diop diw.
Bu am tamit surprise lay doon, man duma la wax dara. Dama je préfère yëpp nekk surprise.
Jox ma lépp Nag Sénégal sax lay leeree.
Bàyyi Waaye nañu xam ni album Soriba ngi ñëw. Waaw.
Après Sidi Diop, Soriba.
En tout cas daal, album Soriba ngi ñëw. Mun na am xaw ma fii lay génn, xaw ma fële lay génn, waaye en tout cas ak Matar nañu xaar que mu def ay collaboration, ay duo entre Sénégal, Nigéria, Amérique.
Ak Kora.
Yaa ngi dégg ba Ba Angleterre, ay artistes yu mag.
Tey lu doy waar.
Xam nga, pas pour man kese, ak ay artistes yi nekk fii. Ba ci Waali sax. Waaw.
Ah, kon am na loo leen di waaj. Moo tax kañ fan yi saa yu mu ñëwee fekk leen ngeen tëju fële.
Non, Non, maanaam nit ñi li ñuy yaakaar amul. Waaw, c'est quelqu'un boo xam ni lu muy def nag njabootam la ciy jiital. Waaye yéene na ñëpp.
Macha Allah.
Te xam naa ni il a beaucoup de projets pour toutes les artistes qui sont là, ba ci Wally.
C'est important.
Waaw, te xam naa ni am na bunt yoo xam ni dina ko fëggal. Te boobaa sénégalais dinañ Dinañ kontaan.
Dinañ kontaan. Kon projet yu doy waar la ñu war a mën a xaar ci collaboration Sidiki Soriba ba sax Sidiki Diabaté.
Waaw, Sidiki déjà déjà Matar.
nga xam ni collaborateur Zénith bi aussi.
Waaw, Zénith bi
nit ñi ñu ngi may wax, ñu ngi may dee na xam nga biir Subatel dama fi am ñu may dee. Nee nañ ma daal lu doy waar nga nar a def Zénith ba le 29.
Waaw, nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, lépp solo daal.
Incha Allah.
Yaa ngi dégg. Lépp luy réussite bis bi rek. Ah.
Yaa ngi ci.
Na ci ñëpp nekk. Parce que ndamu ñëpp la.
C'est important.
Man ma dem fi jouer amul importance. Li am importance mooy ñi ñëw. Man du ma invité, donte dañ ma invité, mais jàppee ma sama bopp invité. Li ma jàppee suma bopp mooy Matar moo xewle, suma mag la. Zénith temps la bis ba sax. Bu ma xoolee ni kii warut a jouer te man maa ngi war a jouer, ma jox ko sama place mu jouer. Parce que man Bëgguma am importance ci jour bi.
Nga dem nekk ci ginnaaw. Ndeysaan.
Lépp importance mooy na ñëpp
Nga dem nekk staff, affaire yi baax. Alors mu nekk lu am solo, ay surprise yu doy waar la Soriba leen defal ca Zénith ba bu Sidi Diop, ndax wax na ko léegi, digganteem ak Matar, may na ko lu Matar nekk da ci ànd ak moom, et loolu c'est très très important parce que dañu jëm ci benn fête nationale et boo xoolee artistes yëpp même communication lañ tenir, mooy jour boobu Sénégal moo war a yëkkati drapeau. Avant ñu ñëw sa clip bi, ban conseil ngay jox Sidi Diop ci bis ba, ci style vestimentaire, ci spectacle? Sidi nag dafa gaaw a jooy, moom day yéeg nit ñi fees rek mu jooy. Ban conseil nga jox Sidi? Dama koo yeb.
Bon, man avant ma koy jox conseil ci Zénith bi, conseil bi ma koy njëkk a jox mooy li des ci dundam nay gën a focus ci am barke Matar.
Ah.
Waaw, moom li des ci dundam dafa war a fexe Matar di bég.
C'est important. Lu tax nga wax loolu?
Muy Matar, muy staffam, képp kuy ànd ak moom.
Mu gën leen a téye.
Parce que kii tëdd 6 heures du matin di yeew 8 heures ngir rek yow nga réussir, amoo fay. Conseil bi ma koy njëkk a jox mooy li des ci dundam na fexe ba Matar buy mer bu mu jógee ci moom.
Ndeysaan.
Li may wax nii, dama bëgg mu dégg mu baax.
Waaw, mu ngi lay seetaan.
Li des ci dundam moom, bu Yàlla demoon sax dogaloon, ñaanuma ko Yàlla ba jëmmi jëlal liggéeyatuñu. Li des moom ci dundam na fexe ba lépp luy merloo Matar bu mu jógee ci moom.
C'est important.
Ndax ki la nekkal ci naaj bi mënoo ko fay.
Ça c'est vrai.
Zénith bi aw ma lu ma ko ci tiital. Waaw, parce que yéene bi ci war a am yëpp, sénégalais yéene nañ ko. Liggéey bi ci war a am yëpp def nañ ko. Na yéeg, am na talent. Ndaanaan la. Mën na way, mën na ambiance, bête de scène la. Na yéeg wane Afrique.
Fecc.
Wane Sénégal. Wane sunu culture, ndax mën na ko, am na capacité bi te am na doole bi. Doole bi mooy ñi muy àndal gëm nañ ko. Te yokk nañ ko fit. Liñ bëgg rek mooy ñi fay ñëw ñëpp, bis bu wàccee ñu ne ngàcc ngalaama, te xam naa ne mën na ko.
C'est important.
Waaw.
Am na solo, am na solo. Mu nekk conseil bu am solo ci rakkam sax laay wax. Muy Sidi Diop, ndax rakkam la te mu ngi koy accompagner ci mbir mi, te nag saf nga ci sàpp nag. Son yi ma dégg nii, ah, am na boo xamante ni moom gis naa la ci de, yaag Sidi, te xam naa ni man moom di ngeen ma defal plaisir boobu. Defal ma benn duo bu dëgër. Nga yor kora, Sidi woy ci beneen dimension, ñu bëggal Sénégal, wane waat couleur Afrique.
Kenn xamul, xam nga yëpp surprise la. Mun na am sax Zénith maa koy tijjee kora de, maa ngi moom rek.
Lu ne mën na ne, loolu mën na ne de, loolu moom dina ma neex. Alors son bi nga xam ne moo war a génn samedi, samedi la, n'est-ce pas? Vidéo clip bi, son bi, lan la sénégalais war a mën a xaar suba, suba, suba?
Sénégalais boo leen nee Soriba day génnee son, ñëpp koy xaar. Te naan lu neex lay génnee.
Man li ma jaaxal mooy vidéo bi, damay xalaat Mame Makhtar Gueye Jamra wax ci de.
Xam nga bu ma jaxasee, madame mi ngi def sànq live naan Mame Makhtar Gueye dina jëm, dina wax ci vidéo bi. Man kenn xameewuma ay vidéo.
Li ma gisagum nii te extrait nga ma wan, doy na waar de.
Man kenn xameewuma genre vidéo yooyu.
Ay xale yoo xamante ni.
Li fi nekk daal mooy
ay couleur. Yow ci moment bi nga xam ne ñu ngi wax ay problème bu couleur ci réew mi, nga génne clip boo xamante ni ay couleur rek nga ci gis.
Xam nga, gis nga wàllu ñaari tur. Bukki bu yabee gaynde ci doxin bala. Man bu ma soloon couleur yi gën a mag nii, voilà kii.
Yaa ngi ci sa.
Voilà, man moom yooyu new man yooyu Waaw, non, man yooyu sax néew ma sax di ci wax quoi.
Góor yàlla nga quoi.
Vraiment, waaw, mais clip bi moom rafet na, macha Allah, am na sañse. Mélodiquement, musicalement, c'est bon. Et que son wu été la, sénégalais yi nañ ko xaar ak
Léegi naa ay millions nga def ci clip bi, ay millions yu bari.
Amiin, waaye ay millions la Matar def ci clip.
Ay millions la waa Subatel def ci clip.
Waaw.
Xam nga sax man damaa ne fii baax rek di laajte da ngay ñëw Subatel, mais clip bi Subatel la ko def. Logo Subatel moo ci nekk te biir Subatel ngeen koy seetaanee.
Waaw, Subatel ñoo def clip bi. Et vraiment, xam nga ki la defal clip d'une valeur de 6 millions. Kooku cof la.
6 millions mën na dem ci clip.
Bien sûr.
D'accord.
Clip, il a beaucoup fait pour le clip.
Sañse yi.
Parce que xam na samay bagages.
Waaw, am na solo.
Xam na samay bagages quoi.
Kon na ko Sénégalais yi xaar. Man moom wax dëgg li ma gis dal na sama xel et je t'encourage, félicité la ci. Lu ñuy wax son et lumière gis nañ ko ci. Lu ñuy wax instrument musical gis nañ ko ci. Lu ñuy wax style bu particulier gis nañ ko, image yu rafet yoo xamante ni day refléter Sénégal gis nañ ko ci. Waaye xale yi bëgg sinap nag moom, ah, dinañ sinap ba doyal, dinañ ko TikTok, dinañ ko sinap, dinañ ko def lépp.
Nañu bàyyi ba samedi rek. Dëkk ñu dëbb dëkk.
Dëkk samedi ba heure lay génn?
Ah, xaw ma, en tout cas xaw ma, man xaw ma, dama am kilifa, xaw ma. Man mit non, sérieux nag, xaw ma ban heure lay génn. Waaw, xaw ma ban heure lay génn. Vraiment.
Am na solo. Alors ñu jaajëfal la bu baax Soriba, bu fekkee ni amul dara looy dolli ci waxtaan bi. Man daal de toute façon maa ngi leen di assurer que ni samedi dem leen ci chaîne Subatel Musique, di ngeen fa fekk clip bi, clip bu doy waar la. Lan ngay tàggatoo sénégalais yi lu doon seetaan?
Di jégalu. Di jégalu, di jégalu.
Léegi da ngaa mature de.
Ñi nga xam ni tooñ naa leen ba fa tooñ yam. Ma yëg ko nag. Ak ñi nga xam ni tooñ naa leen teeguma ko.
Ndeysaan, nga baax.
Am na ñu may seetaan ñu ma tooñ te xam nañ ni tooñ naa leen. Te xam naa ni tooñ naa leen.
Moo tax ma ne la dangaa mature ndax yow def kat nga woon de.
Ma leen di tàllal suma loxo.
Ndeysaan.
Di leen baalu àq. Di leen baalu àq ba fa baalu yem. Di baal àq yi képp koo xam ni jàpp nga ni mos nga maa tooñ te jàpp ma ni nit, jàpp ma ni sax nit tooñ na ma. Waaye damay rassurer rek.
Ndeysaan.
Parce que ci àdduna lañ nekk. Nit dafay juum, nit dina def erreur yu bari ci àdduna.
Dëgg la.
Te du nekk sax ay erreur yu ko neex. Waaye Zeyna, maa ngi sant suma pap, dellu di sant suma baay bu baax a baax. Di ko ñaanal gudd fan, suma xarit.
Sa xarit. Ak moo sonal papaam yëpp papaam.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Allahumma amin.
Di sant sumay goro bu baax.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal suma famille yaay. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Macha Allah.
Maa ngi leen di gërëmaat bu baax, di leen sant. Maa ngi gërëm sumay soppee, ku ci mel ne ñoom maam Kumba yaayu Fatima. Dadi. Xam nga, di gërëm suma soxna bu baax.
Macha Allah.
Di ko ñaanal gudd fan.
Amin.
Ak njaboot gu barkeel.
Allahumma amin.
Zé, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Merci. Jërëjëf, jërëjëf.
Et que di la ñaanal yow it. Xam naa la te ci réew mi laa dëkk. Waaye ku ay waajurum gërëm nga.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Nit ku baax nga, jigéen bu diiñ nga.
Merci, jërëjëf.
Fi ñu toog nii rek di waxtaan sànq ci biti, dafa yëkkati téléphone am, ndeysaan, utal ma contrat wu ay millions, mënoon na ko ci bañ a fekk.
Sama frère nga.
Kon jigéen bu melee noonu rek, sak ngay doon, sunu sak nga.
Merci, jërëjëf.
Waaw.
Man na ngeen am ndam rek.
Maay gërëm Maay gërëm sama maam, samay papa.
Na Sénégal yëpp am ndam.
Waa Medina, waa Mbaar bi. Ñoom Buyaa ba ci suuf Cheikh Tall.
Ñoom El Hadj Keita, sa turandoo.
El Hadj Keita. Waaye nag dafa am benn sama benn xarit boo xam ne Fadel lañ koy wax, mécanicien la. Mi ngi Zac Mbao, moom muy liggéeyal sama oto yi. Xam nga, mais nit ku baax la, daf maa bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, mécanicien bu qualifié. Maa ngi koy gërëm, di ko sant bu baax. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di leen wax ni nag fi mu ne nii. Ah, wuri wa dem na Këng waxi mag dem ngañ taali foog jël am.
Bal ba tàkk na. Alors lii de.
Date yi ñaari date la. Samedi bi ak le 29 juillet.
Macha Allah.
Jeex na.
Am na solo, merci beaucoup Soriba Kouyaté, nekk artiste international. Moom lu mu wax ci ñun rek ci moom la nekk. Te lu ñu wax mooy sunu artiste sénégalais yi, ku leen jàppale Sénégal nga jàppale, musique nga jàppale, te dañu wax a jàppale. Et que may woo képp koo xamante ni sénégalais nga, bëgg sa réew, ngay taxaw artistes yi, parce que musique léegi dafa laaj finance bu bari, dafa metti, clip bi cher na, dugg studio metti na. Donc nañ leen gën a jàppale bu baax a baax. Di remercier waa studio Subatel Musique, ci bopp bi Matar Diop Subatel mi ma jox cadre bi nga xam ni moom la ñu defee plateau Sénégal 7, et di ko ñaanal aussi jàmm ak salaam ak ndam ci Zénith bi di ñëw. Soriba, Yàlla defal la jàmm. Léegi dafa màgg, bàyyi na lépp. Waaw, léegi moom dafa màgg, mature, du ma xas, du ma dóor, du ma jo. Loolu beneen émission laa koy jukki. Di remercier sama cadreur, nekk xale, nekk ndaw, nekk jàmbaar, muy Dieye bu Sénégal 7, moo nekkoon ci cadrage, son, lumière, montage, mbokkum yaay Jili bu Sénégal 7. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ci yeneen jotaay fii ci Sénégal 7, et bonne soirée à tout le monde.